Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, jëwriñ gi ñu dénk wàllu koom ak OFNAC ñoo ngi xool ana nees la ñu def ba daal di andi coppite ci secteur financier bi nga xamante ne saa su ne gis nañ ne nag lépp lu jëm ci wàllu wuruj ak guerre dafa daal di ngi tàgga témbe. Loolee ni ki tey ji daal dinañ ci am ab ndaje, dinañ ci addu ci yaatalu xibaar yi lay doon ca boobu jamono itam. Ginnaaw bi nga xamante ne daal dinañu taxawal li la di programme Gold di yëngu ci wàllu gox goxaat yi foofee, ñoo ngi xool ananes la ñu def ba gën a doxalaat lépp lu jëm ci wàllu saytu gu ñuy saytu lii lee di gox goxaat yi, ak it nees la ñu def ba ñoom ci seen wàllu bopp ñu amal seen kopparu bopp ba nga xamante ne dinañ ko mën a doxalee. Loole dinañ ci ñëw ci yaatal lu xibaar. Président cercle communicant yi nga xamante ne dañu yëngu ci wàllu pour décentralisation, ñoom nag ànduñ ci benn yoon ngir rek ñu daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllu ville yi, rawatina lii di villu Ndakaaru. Loole dinañ ci ñëw, mun ngeen ci àddu itam ci lii lee di wax sa xalaat. Lu jëm ci wàllu débrayage bi, bari na ñooñ jàngalekat yi nga xamante ne daal dinañ ko topp niki tey ji la ñoo sàkk, bokk na ci seen payooru ndàmpaayu BFEM ak bac. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Niki bésu tey ji lu toll ci 50 nit ñoo amee bees lii lee di lu toll ci 50 nit ñoom ñoo amee bees lii lee di mbas mi. Kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Loole nag bokk na ci 70 ya nga xamante ne ñoom ñoo ko amee niki at niki bésu tey ji. Loole dinañ ci ñëw ànd ceeg docteur Mamadou Ndiaye. Li ni mel min ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllub dakkal gi ñu fas yéene def villu Ndakaaru, lu jëm ci wàllub guerre bi ak it mbas mi. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen. Tey teg talaata 15 ci weeru décembre atum 2020 yooyu xibaar ñu doore ko ni leen ko waxee. Jëriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu finance ak Office national de lutte contre la corruption di OFNAC ñoo ngi boole seen yoxo xool ana nees la ñu def ba daal di andi coppite ci seen secteur boobu, rawatina secteur financier bi. Saa su ne gis nañ ne nag lépp lu jëm ci wàllu wuruj ak ger lañ fa gën a nemmeeku. Entité yooyu nag dañoo bëgg a fexe dakkal lépp lu jëm ci wàllub lu doxalin bu jaaru yoon boobee nga xamante ne la ca ëpp askan wi ñoom ñoo ci loolu, rawatina lépp lu jëm ci wàllub cybercriminalité. Ci fànn boobule dañuy teewlu kile di Ibrahima Fall, moo nekk secrétaire permanent Office national de lutte contre la corruption, ci micro Josette Kali.
Mën naa ni secteur financier ci secteur yi gën a fës ci suñu économie bi la bokk. Dama war a wax sax ni que moo gën a fës ci suñu économie bi, parce que maanaam tey jii boo bëggee créer entreprise, da ngay dem secteur financier, ñoo lay lebal. Boo bëggee yow sa bopp en tant que consommateur, boo amee projet d'investissement, secteur financier moom moo lay financer. Donc ñoom ñoo nekk au début et à la fin suñu tissu économique sénégalais. Donc c'est important. Et comme xam ngeen ni banques yi ñoo ci nekk ak société d'assurance yi, établissement financier yi ak mutuelle d'épargne, mutuelle de crédit yi, li jaar ci seen loxo comme xaalis ak comme ressource toll na tolluwaay boo xam ni yoon la ñu xool est-ce que secteur boobu tey jii pare na pour xeex guerre ak pour xeex fraude. Loolu mooy sabab bi. Te bu ñu koy def aussi, réflexion la bu ñuy def ak ñi ko seqal ñëpp, ñi seq secteur boobu yëpp, pour xool est-ce que daal tey jii amul lu aussi lu ñu war a mën a améliorer, maanaam lu ñu war a mën a yokk pour que du ñu am problème yi nga xam ni amoon na ci yeneen réew, mooy ay cas de fraude wala de corruption bancaire yoo xam ni presque daaneel na yenn économie wala xaw tuutee tee mu daaneel yenn économie yi. Donc loolu moo tax ñu.
Ci xayma ci Sénégal, tolluwaay ger bi, soo doon am statistique, fan la toll?
Waaw, maanaam xayma bi dina xaw a jafe tuuti, ndaxte kii yiñ ci am, chiffres yi ñu ci am dafa xaw a yàgg tuuti. Daanaka boo ko laa teewloon sax, xëy na du ma ko bëgg wax, parce que dafa jar, dafa laaj ñu liggéeyaat ci pour xaymawaat ko. Mais daal 2016 bi ñu defee, bi ñu sante benn cabinet mu defal ñu étude bi, ñoom ñu ngi ko évaluer 118 milliards de francs CFA par année. Moom la ñuy économie, waaw, moom la économie bi di perte ci lu jëm ci fraude ak corruption.
Ibrahima Fall nag moo ngi doon àddu ci atelier bi nga xamante ne dañ ko amal ngir rek daal di wecce ay xalaat ak ay pexe Ngir rek daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu wuruj. Loolee sax ñoo ngi ko amal ci 15 fan yi nga xamante ne dañ ko jagle lépp lu jëm ci wàllu xeex corruption ak wuruj ci mim réew. Loolee doore ko niki 9 fan, fas yéene ko jeexal niki 23 fan ci weer wi ñu nekk. Ginnaaw 4 at ya nga xamante ne projet bile daal dinañ ko taxawal, USAID daal dina ci am ab taxaw seetlu. Gis ne nag lépp yemb na niki ci programme Gold noonu nga xamante ne nag moo ngi nekk ci lu ëpp 80 gox goxaat, ngir rek daal di fexe ñoom ci seen wàllu bopp képp ku nekk mën a demal boppam, am itam saytu gu am solo ci wàllu ressources yi ak progrès participatif yooyu. Ci fànn boobu leen nag daal dinañ ci yëkki ay kàddu, rawatina ci lu jëm ci wàllu wërgu yaram, njàng beeg njàngale bi, assainissement ak yeneen i mbir ya nga xamante ne daal dina soxal gox goxaat yooyee. Odile Minkilaan.
Mbébétam moo doonoon suqali 63 collectivité territoriale ci 50 commune ak 13 département. Waaye tey jii li ñu nemmeeku moom mooy programme gouvernement local pour le développement, ñu di ko wax GOLD, daal dina yaatal yëf yi, ndax fi mu toll nii 90 collectivité territoriale, 77 commune ci région yu Tambacounda, Kédougou, Kolda ak Sédhiou lay andil ab ndimbal. Samba Bari moom la ñu toftal ci kiy jiite programme Gold.
Def na 4 at suñu programme Gold bi mu nga fay liggéey, di lëkkaloo ak élus locaux yi, lëkkaloo ak communauté yi, lëkkaloo ak autorité administrative yi pour jéem a développer ay initiative de développement, jàppale communauté yi pour ñu gën a mën a ñoŋal seen wér-gu-yaram, seen éducation ak mën a gën a am accès à l'eau. Mais loolu yëpp ñu ngi ko ëmb nag ci kaw bonne gouvernance. Lépp li ñuy liggéey ci collectivité, population yi ànd ci ak seeni élus.
Programme Gold bu USAID bi nag war na doon ab royuwaay ci yeneeni projet yi nga xamante ne ñu ngi sóob seeni yoxo ci suxali gox-goxaan yi. Di kàddu yi ki jiite Cercle des communicants en décentralisation, Ibrahima Etia.
Gis na loolu tey war nañ ko gën a valoriser. Ñu gis na loolu tey war nañ cee mën a ànd ak ñoom ngir organisation waaye na yeneen partenaires yi nga xamante ni ñu ngi intervenir ci développement local, ñu xool ci loolu, jéem a xam ñii naka lañ def bañ am résultat yu am solo yi. Parce que da ngay dem ci benn région, gis lu tolloog 10 programme wala projet ñu ngi fay intervenir, te région ba soo duggee ci biir dara mook désert yam, te ay milliards la projet bi di indi.
Programme USAID Gold daal dina sóob loxoom itamit ci li nga xamante ne moom mooy xeex mbas mi di coronavirus. 100 million ci suñu koppar la daal di génne rek ngir jàppale ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy collectivité territoriale yi muy liggéeyandool.
Odile Minkilaan, président cercle communicant ci décentralisation, ñoom nag ànduñ ci benn yoon ci ñu fexe dakkal lépp lu jëm ci wàllu ville yi. Ibrahima Etia nag jàpp na ne nag ville bi am na lu tax rek mu war a mën a nekk te amut leen la nga xamante ne dina ko laale ak lu jëm ci wàllu département yi. Ibrahima Etia, ñu teewlu ko ci micro Odile Minkilaan.
La wax ju amul solo la, parce que tey jii ne dañuy supprimer ville, day de nekk delloo Sénégal ci ay at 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 ci ginnaaw, parce que ville dafa am rôle bu am solo bu muy jouer. Ville, soo xoolee ci code général des collectivités territoriales, mbooloowu ay commune la yoo xamante ni dañoo nekk ci benn territoire ba pare bokkin lu bëri ci wàllam économie et cetera. Ville dafay am foo xamante ni département bi ak ville bi ñoo bokk périmètre, maanaam Dakar amul département. Dakar en tant que collectivité territoriale, ville bi moo koy remplacer. Ville bi dafa am ay compétences, ville bi dafa am ay mission, dafa am loo xamante ni moom lay liggéey, loo xamante ni commune yi nga xamante ni ñoo nekk à la base te ñu leen doon wooyee bu njëkk commune d'arrondissement liggéeyuñ ko. Donc loolu dafa nekk lu am solo. Tey jii wax ji fa mu waroon nekk mooy naka la ñuy def gën a ba gën a dooleel ville yi, naka la ñuy def ba gën a dooleel communes yi. Idée boobu ministre bi yëkkati, fan la ko jëlee? Jëleewu ko ci évaluation acte 3, parce que lii communes yeeg villes yi gën a soxla tey mooy ku leen dooleel ci wàllam naka la ñuy def ba am koppar. Liñ gën a soxla mooy régler problème incohérence territoriale. Liñ gën a soxla mooy lii di fonction publique locale, ñu fexe mu dox.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi. Addu ci njàng beeg njàngale bi. Débrayage niki tey ji ak grève total jàngalekat yu CUSEMS la ñu sàkk bokk na ci seen payooru ndàmpaayu BFEM ak bac. La ca ëpp ci indemnité yooyu, donte ne sax am na yiñ ci fay, wante nag la ca ëpp ci beneen pàcc ga kenn fayu leen ko, rawatina ci IEF Thiaroye jàpp Kër Massar. Mot d'ordre bi nag, ñoom ci seen wàllu bopp daal nañ ko topp nu mu gën a waree.
El Hadj Moussa Thiam.
Jàngalekat yu bootu ci CUSEMS ñu ngi nag wéy di laaj seen i ndàmpaay nga xam ni mu ngi tukkee ci examen yi BFEM yeeg baccalauréat yi wees. Tey si suba nag xëy nañu banque seen loxo ba 10 heures jotee ci région Dakar yëpp, fas yéene nag amal grève générale bu suba. Jàngalekat yooyu nag ñoo ngi xamle rek ni daal nguur gi taxawul rek pour respecter engagement bu mu jëloon daal pour fay leen seeni ndàmpaay yi ci 30 fan ci novembre bi wees. Loolee ki ko xamle di Amadou Ba bi nga xam ni mooy secrétaire chargé à la communication bu CUSEMS, nekk tamit secrétaire général bu Guédiawaye.
Ba léegi ci wàllu examen bi, état bi le 30 la waxoon ñu ko fay, ñoo ngi tey aujourd'hui le 15, ba léegi amul dara. Moo tax nag tey jii ñu dakkal jàngale bi ci région Dakar, rawatina ci lycée yëpp. Léegi nag ñuy xaar demee nañuy def grève état bi.
Ci kàddu yi tukkee ci moom, mu ngi xamle rek ni daal daanaka indemnité yi nag yi jëm ci yu bëri ci BFEM bi dar nañ leen fay ci biir Pikine ak Guédiawaye, waaye nag sooxe na lool ci fii nga xam ni moo di IEF bu Thiaroye yi ak bu Kër Massar bi nga xam ni foofii daanaka daal fay gi demeewut noonu. Te nemmeeku nañ ni grève bi suivre nañ ko bu baax a baax ci lu jëm ci CM yi fa nekk, ci collège yi fa ne.
Ci wàllu IEF yi nekk ci Dakar yëpp, région bi yëpp, daanaka ñëpp a fay, sauf IEF bu Thiaroye yi daa commencé fay, mais le cinquième la fay. Moo tax foofu noonu bon, maintenant nag le reste des IEF war a fay le BFEM, daanaka ñëpp ils ont payé.
Li jëm ci wàllu académie yi nga xam ne nag daanaka ñoo yor ndàmpaay yu jëm ci wàllu baccalauréat bi nag, ñoom jàpp nañ ni foofee dara ruusewu fa.
Fayagul kenn au niveau de l'IA, du moins au niveau de la région de Dakar, c'est-à-dire c'est au niveau des trois IA.
Enseignants yi nga xam nag daanaka ñoom ñoo jëloon seen i xaalis daal di nag fay seen i déplacement pour demi surveiller boo def sax li nga xam ni moo di correction examen yi nag, ñoomee jàpp nañ ni daal nguur gi accordé wul benn importance jëmale ko ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Ñoomee sax ne nañ daal dinañ wéyal li jëm ci wàllu mouvement yi rek pour lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu ndàmpaay tukkee ci examen yi, ñu fay leen ko ba mu mot sëkk. El Hadj Moussa Thiam lu joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa Thiam. Ca boobu jamono jàngalekat yooyu seen benn mbokk moo daal di faatu niki tey ji, ginnaaw bu mu yégee ci motom bu ko ay saret yu doon dem ca luma bu nekk ca Kër Socé foofee ca Kaolack. Mamadou Camara.
Yoon bi defati na njombe talaata ji boori 7 heures du matin. Benn jàngalekat bu toll ci 24 at di wuyoo ci turu Moïse Diène, moom da doon dem Kër Madiabel, yéegoon nag benn moto Jakarta, waaye bu mbëkk nag benn fas boo xam ne bi ci ñeenti fas yi nga xam ne Abdoulaye Sow moo leen yoroon doon dem ci luuma Kër Madiabel. Muy accident boo xam ne bi mu ngi amee 3 kilomètres balaa ngay dugg Kër Soose. Jàngalekat boobu di Moïse Diène, moom dafa daanu ci yoon bi, kaskam bi mu yoroon dal di toj. Loolu waral nag mu am ay gaañu gaañu yu métti ci bopp bi. Moom jàngalekat boobu mujj naa ñàkk bakkanam ci saasa. Néewam nag sapeur pompier yi yóbbu ko ci morgue centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Élément brigade territoriale bu gendarmerie bu Kaolack, adjudant major Abdou Cissé jiite leen, ñoom ubbi nañ ab l'enquête. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Ca diwaanu Casamance la ñu jëm. Ñetti gox goxaat ya nga xamante ne ba léegi si la tiitaloon askan wa ci lu xeexub Casamance ba léegi ñoo ngi fay wéy di ko dese: Bilas, Boofa ak Busolum la. Ñooñe nag gis nañ ne nag ñoo ngi nekk ci biir àll bu Casamance. Zone yooyu nag gis nañ ne la ca ëpp ci defkatu ñaawteef yi fa la ñuy làqatu. Ignace Ndeye.
Bilas, Busulum, Bofa di ay turu dëkk fii ci diwaanu Ziguinchor yi nga xamante ni ñu ngi leen di ràññee ci at yu ñu génn ci ay jafe-jafe yi ñuy faral di nemmeeku ci boor yooyu, ay nit yu ñu faat wala boog ay nit yu réer ci àll yi ni mel. Ñetti gox yi ci diwaanu Casamance, jàpp nañu ni dañuy faral di indi njàkkare ak tiis ci yenn ci askan bi. Dëkk yi nga xamante ni ñu ngi leen ràññee ci àll yu rëy yi nga xamante ni ñoo nekk ci boor yooyu, te ñu njort ni sax am nañu yore seen gànnaay di def naka sudul noonu nekk foofu. Suñ ci boolee tamit li di position géographique, ndaxte àll yi ni mel sorewul noonu frontière diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, ba tax na yëngu-yëngu ñi di yore seen gànnaay day faral di indi njàkkare, tiis ak nakar ci yenn ci askan yu bàyyeekoo ci boor yooyu. Su ñuy wax Boffa Bayotte tey, xel yépp day dem ci jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci atum 2018, ginnaaw bi nga xamante ni ay nit dañoo yor seen gànnaay daal di boom 14 nit yi nga xamante ni ñoo demoon ci àll bi wuti ay matt. Li ni mel mu indi woon tiis ak njàkkare, ba tax na dossier bi ba léegi sax mu ngi ci loxo justice di xaar nag livrer ay secret am. Beneen gox a ngi nii ak àllam mu di Busulum bi nga xamante ni ñeenti nit a ngi nii yu demoon wuti ay produits forestiers, dañoo demoon foofu ba léegi kenn gisu leen, delluwuñu.
Toll nañu nag ci at amuñu benn xibaar ak trace bi ñu nemmeeku ci ñeenti ndaw yi nga xamante ni ñoo réer ci àll boobu di Bosulum, ba tax na kenn amul xibaar ci ñoom, kenn gisu leen. Naka noonu ñetti ndaw yu fekk baax ci ñaaju, ñoom i tamit ay fan a ngi nii, ay semaine a ngi nii ñu daal di réer ci àll Bilaas di beneen gox bu nekk ci boor yooyu. Armée bi sax mu ngi def kéemte lay kàttam ci opération de sécurisation pour nettoyer gox yi ni mel. Bilaas, Bosulum, Boffa di ñetti tuur, di ñetti gox ak i seen àll yi nga xamante ni malheureusement dafa mel ni ñu ngi taxaw temm di résister ci dynamique wala wutum jàmm ji bi nga xamante ñu ngi koy nemmeeku fii ci diwaanu Ziguinchor. Mel ni nag ñoom dañuy nasaxal di baare yoon bi ci wàllu jàmm ji nga xamante ni ba léegi mu ngi amay jafe-jafe ngir fës fii ci diwaan bi. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci lu jëm ci wàllub campagne de vaccination gu ñuy amal ci école yi ci col de cancer du col de l'utérus. Bëri na ñooñ way jur ya nga xamante ne daal dinañ ci am ab njàqare, wante nag waa kër docteur ñoo ngi dalal seen xel, rawatina campagne de vaccination boobee. Jàpp nañ ne dafa doon la nga xamante ne lu war la te day gën a tax gone yi mën a fàggandiku ci feebar boobee. Docteur Ousseynou Badiane lay wuyoo, moo nekk coordonnateur programme élargi de vaccination ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu teewlu ko ci micro Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Ñàkk boobu ñuy wax ñàkk HPV bi nga xam ne dañ koy ñàkkale pour aar leen ci cancer du col de l'utérus du lu bees, parce que depuis 2018 lañ ko dugal ci vaccination PV bi. Maanaam nekkul campagne, mais dafa nekk ñàkk boo xam ne léegi dafa nekk ci programme bi nga xam ne dispensaire boo dem wala bërëb fajukaay boo dem di nga ko fa fekk. Ñi ñu ko jagaleel mooy xale yi nga xam ne dañu am 9 at jàpp 10 at. Mais booy xool xale yooyu, li ci ëpp école la ñuy nekk. Donc moo taxoon ci programme bi aussi ñu décidé ne non seulement dañuy ñàkk ci structure yi, mais aussi dinañ dem ci école yi seet xale yi, képp koo xam ne ñàkkuwul, jotul ñàkku ci dispensaire yi, ñu mën ko fa ñàkk. Donc loolu bi ñu ko commencé ba léegi ëpp na at. Donc 2019 dem nañ ci école yëpp, ñàkk nañ presque xale yi fa nekk kër ñëpp ñi nga xam ne dañoo waroon ñàkk. 2020 ñu commencé ko janvier, février, mais xam ngeen ne mars bi mbas mi ñëwee, Covid 19 bi, dañoo tëj école yi. Bi ñu tëjee école yi, kenn demul ñàkk ci école yi, mais aussi xale yu bari aussi xamuñu woon ne, seen parents xamuñu woon ne ñàkk bi mën nañoo dem ñàkk ko ci poste de santé yi. Donc xale yu bari ñi nga xam ne am nañ 9 at, 10 at, war a nekkoon ci école yi daaw, ñàkkuwuñu. Moo tax bi nga xamee ne nii école tijji na, waa kër docteur yi bëgg xale yooyu nga xam ne jotuñu woon am chance ñàkku, ñu dem fekk leen ci école yi, seet leen ki ñi nga xam ne jotuñu see ñàkku, ñu ñàkk leen. Ñi nga xam ne aussi jotoon nañoon benn dose, mu desee leen tollante bi, ñu mën leen tollante, parce que tamit ñàkk bi ñaari dose lay doon. Dañ lay defal benn dose, toog 6 weer, defal tollantil la ko dose bi. Ñaari dose yi ñoom ñooy aar xale. Donc ci loolu lañ nekk nii. Moo tax ñuy dem ci école yi di saytu xale yi, xool seen li ñuy wax état vaccinal, xool ndax ñàkk nañ wala ñàkkuñu, ndax benn ñàkk lañ jël wala ñaar. Donc ku nekk ñàkk bi nga soxla ñu jox la ko. Loolu nag activité bu normal la te day continuer di am tant que vaccin baa ngi fi, te vaccin bi dafay continuer di am. Donc chaque année dañuy def noonu, mais aussi ñu fàttali ne aussi képp ku ratal école bi aussi mën nga dem ci faj bërëb fajukaay bi la gën a jege, ñu ñàkkal la sa doom.
Niki bésu tey jii, mbas bi 70 nit ñoo ko amee bees, 50 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, niki bésu tey ji 70 nit ñoom ñoo amee bees li leen di mbas mi, 50 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee, 20 doon ay cas contact. Ci noonu itam gis nañ ne ñoo ngi nemmeeku ci diiwaan yu fasantikoo fii ci biir réew mi. Loolu itam tax na lu toll ci 84 nit wër ci peng ba ñibbi seen kër. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Ci 938 test yi ñu def, 70 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 20 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 50 cas ñoo xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: am nañ juróomi cas ci Plateau ak ci Touba, ñeent Matam ak Richard Toll, ñett Ngor ak Ourossogui, am nañ ci benn Diourbel, pardon, am nañ ci ñaar Diourbel, Louga, Mbao, Mermoz, Ouakam, Sacré-Cœur 3 ak Yoff. Enfin am nañ ci benn Cité Kër Gorgui, Cité Soprim, Fann, Guédiawaye, Gueule Tapée, Kidira, Médina, Nord Foire, Podor, Saint-Louis, Sicap Amitié 3 Ak zone de captage. 84 ci malade yi ñu entré woon hôpital am nañu tan, dinañ génn tey bu si Yàlla àndee. 10 malade, 20 malade ñoo nekk réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bu su démb altine 15 ci weeru décembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 17,216 ci ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,643 wér nañ ci. 350 ñoo génn àdduna, mu des 622 ci lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Xibaaru bitim réew.
Ca Guinée Conakry la ñu jëm. Ni ki tey jii, kii la di Alpha Condé la doon prêter serment ci ñetteelu mandat gi nga xamante ne tabb nañ ko foofee ca njiitu réew ma. Loole nag nekkoon na ci teewaayu kilifa, rawatina 12 njiitu réew yu bàyyi ko ci réewu Afrique yi, ñoom ñoo ko daal di teewe. Président Alpha Condé nag jàpp na ne day soppi doxalin ci wàllub gouvernement boobee, rawatina ña nga xamante ne nekk wuñ fa dara lu dul njuuj njaaj ak ay wuruj. Ñooñe dina lijjanti seen mbir. Kuje gi ci jamono soose nag dañoo sàkkoon ci askan wa ñu daal di génn mettitu dox ñaxtu ci loole, wante dafa mel ni nag askan wa fa dañoo mujj sofantal boobe woote ci kuje ga. Di ngeen ci ànd ak suñu ndaw la fu ñu fa teewal ci suñu xibaaru français yi di Amadou Wuri Bari. Ca booba jamono ca Mali, liggéeykat yu nekk ci réew ma daal di dajaloo ci benn syndicat bu ñu duppee Union des syndicats des travailleurs du Mali. Loolee nag grève ñi 5 fan dañu daal di xàppati ci biir réew mi sëpp, dooree ko niki altine gi ñu génn. Li loole daal di nañ ko wéyal niki tey ji ngir rek daal di fexe nagamal lépp lu jëm ci wàllub liggéeyu nguur foofee ca Mali. Dinañ ko teewlu suñu ndaw la fa ca Bamako di Sori Ibrahima Mayga. Mbokk yi, egsi nañ ci xët gi ñu jagleel ganu ay bés bi di sociologue bi la di Jibi Jaxate, ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Sud FM, ganu bés bi.
Ñu ngi ak Jibi Jaxate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Gis nañu nag yow sociologue nga, xam-xam màcc loolu jëm nag ci wàllu doomu aadama. Alors professeur, gis nañ ne kat li nga xam ne nag moom mooy matuwaay njël ngi xeex ak mbas mi ba léegi rek am na ci ñoo xam ne maanaam ndax niñ ko jàngatee la, niñ ko approché la, mbala dafa am méthode, naka nga koy jàngatee loolu?
Waaw, xam nga boo ko dee xool, dafa amoon jamono mbas mi dugg ci Sénégal, nguur gi jël ko di ci xeex ak moom. Ñu dem ba jëmm jamono nguur gi ne léegi moom rek mënul jël xeex bi, il faut que nit ñi daal di ciy dugal seen loxo. Bu ko defee mu nekk xeex boo xam ni nguur gi da ciy ànd ak nit ñi ñëpp, fu ak foo mënti ne ak foo mënti toll, ñëpp daal di xàccandoo dóorandoo. Bu ko defee mbir mi ñu mën ko fay jëlee, daan ko. Alors mais boo ko dee xool, ñu demaat, nit ñi commencé di mobiliser wu, nguur gi, policiers yi di gëstu loolu biir oto yi, nit yu bëri duñ ci nekk, kenn du taxawal kenn, nit ñi di takk masque, kuy dem marché et cetera. Donc nit ñi vraiment am taxawaay buñ ci taxaw. Alors ñu dem ba jëmmi jamono mu mel ni nguur gi tamit dafa teggi tànkam, daan ni mesures yi mi ngi fi, mais nit ñi kenn respecté wu ko. Oto yi dañuy def surcharge, boo xoolee surcharge bi tamit kenn ci biir surcharge bi kenn takkul masque, marché yi kenn du takk masque. Da ngay gis sax te takk der boo xam ne moo war a toppatoo ki nga xam ne takkul masque, ni ko takkal sa masque, moom ci boppam du takk masque. Ñi nga xam ne ñoom ñoo waxoon ni nañu moytu yenn dajaloo yi, ñoom ci seen bopp ñooy woote ay dajaloo. Alors loolu indi nag jeexi jaaxa ci bopp nit ñi, nit ñëpp daal di bàyyeeku. Léegi nag affaire bi commencé di recommencer, ñu ni nit ñi delluwaat leen ci la ngeen nekkoon. Donc xam nga loolu dafay xaw a jafe, daf lay wan ni kon yoon bi ñu jaar nekkul woon yoon bi nga xam ni moom mooy yoon bi gën. Mënoon nga assouplir, mais daan ni yenn yi nga xam ne mënul ñàkk nañu continuer di ko respecter, di ko toppatoo, maanaam nit ñi di takk seen masque, nit ñi di am ay gel, yenn milieux yi ñu teg fa loo xam ne moom la ñuy mën a raxasoo, teg fa saabu. Yooyu mënoon nañu continuer di ko def, mais dañu bàyyi lépp. Ñoom ci seen wàllu bopp di woote ay grand meeting, ay grand rassemblement, nit ñi di fay daje, te ña fay daje ñëpp solu ñu masque. Alors loolu dafa indiwaat benn situation boo xam ni dafa xaw a compliqué ba tey jii nag affaire bi yegg foo xam ni effectivement dafa jéggi dayoo. Donc dafa mel ni daal yoon wi nga xam ni la ñu jaar moo nekkul yoon wu jub. Yoon wi dafa bëri ay dëng-dëng, ay dem dellusiwaat, làmbatu, ba nga xam ne tey jii dugal nañu ci guuta gi ñu ne.
Mais gis nañ tamit ne matuwaay yu jël sax am na ci askan ñoo xam ne ànduñu ci, bal am na ci ñoo xam ne sax dañoo bëgg rek fi mu toll nii ñaxtu ko ci kanam autorité yi. Loolu tam naka nga koy jàngatee?
Waaw, li xam nga mbir mi ñëpp xam nañ ni dafa sonal ñëpp, dafa sonal ñëpp, mais am na ci yenn façon liggéey yoo xam ne ñoom ñoo ci gën a sonn. Liggéey yëpp a am jafe-jafe.
Mais boo xoolee ñi nga xam ne dañu nekk ci mbirum culture, ñi nga xam ne ci mbirum tourisme la ñu nekk, nekk ci hôtel yeeg yu demee noonu, ak ñeneen ñoo xam ni sonn nañu, lottu nañu ci mbirum mbas mi. Alors ñooñu bi ñu xawee teggi seen tànk, xaw nañu noyyi. Léegi nag nga ni dañuy delluwaat ca la ñu nekkoon. Il est clair que xel mën na nangu ñooñu am ay jàqare, donc ñu am ay jàqare. Mais man damay yaakaar ni yoon yi nga xam ne tey jii moom moo gën a gàtt pour wax nit ñi rek ni solos mbir mi ak ni ñu war a def ba taxawaay xeexaat ak moom nu mu gën a gaawee mu jóge fi, mooy que jamono bi nga gis ni yaa ngi gis ni dëkk yenn dëkku tubaab bi ñu ngi commencé di pikiru, parce que mbir mi mi ngi fay yokk yokk bu doy waar. Léegi ñun ñi nga xam ni moom mooy ay kilifa diine ak ay kilifa aada, comme amaguñu pikiir, ñoom ci seen wàllu bopp nañu jaar ci ñoom ñu wax ak nit ñi, parce que ñoom bu ñu waxee nit ñi ñu déglu leen. Bu ko defee ñoom ñu waajal leen, convaincre leen, xamal leen ni mbir mi mi ngi doy waar, que nit ñi ñu ngi ciy faatu. Ba gëj nañoo dégg benn bis ñeenti nit faatu ci, am na ci fan yi ñu génn. Donc bu ko defee ñu wax ak ñooñu, mais ñooñu tamit ñiy wax ak ñoom mooy ñiy dend ak ñoom te di leen faj, parce que ñoom ku ci nekk am nga médecin bi nga xam ne moom moo dend ak yow di la faj. Médecin boobu la ñuy waxal mu wax ak sëñ bi ne ko yow fi mu toll nii mbir mi doy na waar, il faut nga wax ak njaboot ji. Bu ko defee njaboot ji di takk seen masque, njaboot ji di raxas seen loxo, njaboot ji di am taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Loolu ñu yaakaar ni bu fekkee ni def nañ ko, daal di koy booleeg nag ci biir gox goxaat yi, ñu yëkkati ñi nga xam ni dañ cee taxawoon démb ak bërki démb pour mbir mi jóge fi, maanaam chef de quartier, maanaam bàjjenu gox, maanaam association sportive et culturelle, maanaam imam. Alors ñooñu ñëpp ñu daal di leen di mobiliser ci biir quartier yi, ci biir village yi. Bu ko defee taxawaay ba ñu taxawaat ba ñu taxawoon démb ak bërki démb, ñu taxaw ci rek ci ay fanu, ci ay diir, ñu xool ci kanam mbir mi fu mu jëm ak ñun. Mais loolu bu ñu ko deful, fi mu toll nii mbir mi mi ngi yéeg, parce que ñun ni ñuy dundee bis bu ne, mais dafa kenn amul problème. Il faut que ñu comprendre ni ñuy dundee bis bu ne dafay indi affaire bi yéeg. Ñi ngi dajaloo, ñi ngi joxante loxo, ñi ngi saafuwante, respecté wuñu dara, mais il faut que mbir mi yéeg. Donc foofu dafa laaj vraiment liggéey bi nga xam ne war nañ cee liggéey liggéey bu am solo ci communauté yi, jëlaat mbir mi. Te loolu nag ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji yore mbirum wér-gi-yaram moom moo war a organiser waat loolu. Amoon na fi démb ak bërki démb, jëwriñ ji na ko jël organiser waat ko, ñu taxawaat ci nu mu gën a gaawee. Je crois que loolu bu ñu ko defee mbir mi mën a dellu wàññeeku wàññeeku bu am solo.
Professeur Djibi Diakhaté, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Bu 21h jotee ñu dellu si waat. Ñi woote ak ñu jot te woote ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee xab Seliman wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo, ngeen ànd ceeg Assane Thioune.